Naa ñëpp fii lay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbalee xam wax la li xew ci réew mi, askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne weer wi ñu nekk di weeru octobre, ku ne xam na ni weeru jigéen ñi la. Yëgle kaay gi di Le Témoin quotidien ni ma octobre rose kay moom jigéen ñee ko moom de, waaye weer wi day am na ci feebar bopp saa su yëgsee rek moom weer wi ñu ko fiy joobe di ko fi tudd muy cancer, di feebar bi nga xamante ni jigéen ñi dañ koo ragal ba àgg ci lool. Moom kay kaay ma wax la, Fatou mi ak Marie Nday Ami Mile, ñoom ci seen jëmi bopp ña ngay nettali ana naka la ñu naqarloo ak metti lu bi ñu yëgee ni ñoom dañoo cancer. Maara di taali moom kay naqar bu àgg ci lool metti kay la, ndax li nga xamante ni moo di traitement bi cher gi nga xam ne moom la cher yéeme te doy waar. Feebar bu gën a metti ak faatu. Ay waay, faatu na moom kay dem na. Yëgle kaay gi di bés bi la journée ma Bougane Gueye Dany ci jëmi boppam ñàkk na am moomeem o. Yëgle kaay yépp xëy sa ngéem wax ci li nga xamante ni moo di dem gi moomi dem. Moomi Sekk di ki nga xamante ni moo di doom ci Son Sekk dem na wuy ji baayam. Bougane Gueye Dany ñàkk ku baax ci moom. Moom Bougane Gueye Dany day ñàkk na ku mu bëggan lool. Yëgle kaay gi ne gërëm na ko de. Tribune yëgle kaay sa ngéem di jooy te naan au revoir maman, à jamais moomi. Tribune yëgle kaay ne Bougane Gueye Dany yëkkati na ay kàddu jagleel soxnaam si làqu, ma nga naan ko moomi sama xel dal na bu baax a baax a baax ci moom. Khalifa Sall, Tribune yëgle kaay ni ma docteur Abdourahmane Diouf, Tribune yëgle kaay ni ma Simon Faye bu Zik FM, Sen TV, Fatou Abdou Ndiaye ba ci benn Makhtar Diop, ñoom ñëpp naqarlu mettit lu bu baax a baax jooy lay Bougane Gueye Dany soxnaam si làqu. Taskati xibaar ya nekk ca Sen TV ak mboole seen ku fay liggéey di ko jaale. Yëgle kaay yëpp xaatim ni Bougane Gueye Dany ci jëmi boppam kontaan na ci soxnaam si laata muy làqu, gërëm na ko, sant na ko. Laas yëgle kaay dikkaat ak ñun ci tawat gi nga xamante ne xëy na mi ngi faagaagal jigéen ñu baree bari ci réew askanu sunu gaal gi le. Docteur Fatoumata daal di cay wax ci cancer gi lee, ma nga naan feebar bi ci jëmi boppam ñi ma gën a sonal moo di jeune dame yi. Li ñu fi sonaloon lool ba nu ñàkkan ko, source ay yëgle kaay ne ma moo di soble bi ci jëmi boppam moom oignon ci weeru juillet de demoon na ba manqué, jóge woon na ci 400 dem ba àgg ci 1300 moom kilo soble bi ci jëmi boppam. Fi mu toll nii nag yëgle kaay gi ne moom soble bi ci jëmi boppam dañuy gàdd ci suñuy loxo lu toll ci 25 ba 30% ci li nga xam ne moo di récolte yi ña ngay yàqu. Fu nu jëm ak lii? Waay waay, ku ne xam na ni baykat yi weer wi ñu nekk jëm novembre ci jëmi boppam ci la ñu war a gisee seen bopp bu baax a baax. Ba décembre kay mani ci la ñuy farmanko bu baax a baax, jël lépp yóbbu ca kër ya, yóbbu ca marché jaay. Baykat yi nga xamante ne ñoo fas yéene jaay seen gerte taxaw di xaar nguur gi. Réew mi quotidien yëgle kaay ne ma campagne de commercialisation agricole 2024 gi nu jëm, état ci jëmi boppam xam nga lu muy wëri? 100 milliards francs CFA. Le quotidien yëgle kaay ne ma moom kay fi mu toll nii campagne de commercialisation sous pression, nguur gaa ngay wëri ak jéem a dajale lu tolloo 100 milliards. Bi le baykat dañ ñi dootuñu ko wóoloo ci benn yoon ba di ko dénk seenub xaalis mbaanu wàcc ko muy jël seenub xaalis di ko téye. Ginnaaw coow li nga xamante ni moo amoon ca jandeer di coowul suuf, yëgle kaay gi ne dañoo dédommagé ñi nga xam ne ñoo di baykat ya ka nekk seen faux représentant. Waaye waaye xam nga ni kii du représentant bu baax, daw na yóbbu yaakaaru baykat ya. Yëgle kaay gi di Libération ni ma moom kay daw na yóbbaale 71 millions yoo xam ne baykat yee ko moom. Libération yëgle kaay ni ma Mohamed Ba kay waa dig arrêté nañu ko ginnaaw plainte boo xamante ni coopérative d'habitat yu agent du ministre du pétrole ñoom ñoo ko def. Libération ni ma bala ngaa dem, Aliou Sané mi nga xamante ni moo amoon contrôle judiciaire ci jëmi boppam ngoyete nañ ko, yóbbu nañ ko ca prison ba, jàppati nañ ko. Moo lu mu def moo ndax lii dees na ko defati ci réew mi? Lan la ubbi tey jàng tey. Le quotidien yëgle kaay ne ma xawma lu ñu am fi mu toll ni tembe, waaye ay enseignant moom bokku ci, manqué nañu ko. Rentrée scolaire, las yëgle kaay ne ma yenn bâtiment yi doy waar, école yi ci jëmi boppam amum ndox fees dell laa wax, élèves yi nekk ci vacances, yenn professeurs yi ñëwuñu. 24 heures yëgle kaay ne ma waa CUSEMS si nag taxaw nañu temm ci jóg taxaw laa la wax jàppale seeni collègues yi lee. Ñoom day ña nga naan lu ëpp 100 enseignants fi mu toll ni tembe ñu ngi ci prison yi, moo nu ñuy jàngale. Le Républicain yëgle kaay ne ma ak lu mën a xew daal, élèves yi ñoom jël nañ seeni saak def ci lanu am tenkam ndànk waaxu wuti ca école ya. Sud Quotidien yëgle kaay ne ma wàllum ubbi tey jàng tey gi day bu nu ko séentu benn yoon ca Matam, ndax am na ci ay classe yoo xamante ni bu fa élèves nekket ñenn ca ñay jàngale ñëwuñu ndax ñàkk ay jàngalekat. Te fi mu toll nii kay yenn élèves yi jaaxle nañu sëngeem. Ma ne ko privé bi mu ne ma à fond dans les classes, ma ne ko public yi ñu ne ma mode inscription, ñi inscrire ñëpp bëgg a toog ci photo yi njiitu réew président Macky Sall. Li quotidien yëgle kaay ni ma ci élection présidentielle 2024 yi lu ëpp 200 doomu aadama laa la wax pare na, nee ñu noppi nañu ngir donn njiitum réew mi président Macky Sall jëlu fauteuilam dëju ci. Moo ana lu leen ci dugal? Bëgg a fës wala bëgg a bokk ci nguur gi di ñëw? Lu am ba des daal moom bari na. Le Regard yëgle kaay ne ma kaay ñu dem seeti chef de village. Njiitum réew président Macky Sall day bégloo na leen, yëkkati ay wata jox leen, 16 oto la leen jébbal. Yëgle kaay gi neema ak seeni carte professionnelle. Te kat loo ci xamul moom kay ay weer doo nga des lu tee ñu àgg ci 25 février élection ya. Évidence yëgle kaay ni ma moom kay candidat yaa ngi yëglu. Xoolal maam booy ne relation bi nga xamante ne moom la am ak askanu sunu gaal moo di relation gi mu am ak waajuram wu góor. Yor yor yëgle kaay ne ma ña ànd ak Pastef Ousmane Sonko gën a taxaw dëggal seen bopp. Xam nga lu ñu teg ci table ji? Man leen lu mu ñu ne ma le billet de bëgg jàmm, Pastef toujours en marche. Am biram wàcc may taskatu xibaar ca Walf Fadjri ma nga naan Amadou Ba ci jëmi boppam amul.
Électorat boo xamante ne mën na ko tax a passé. Dakar Presse yëgle kaay ni ma àjjuma tey bi kay lu bari dees na ko xam ci Pastef, lees na ko xam ci Ousmane Sonko, ndax Cour suprême bi tey ji lay àddu. Juan Branco daal di yëkkati ab bataaxal jagleel ko Antoine Diome ak procureur. Moom ci jëmi boppam day séjour la bëgg ngir mën a assister audience. Moo ndax Juan Branco dina ko teewam déet? Lu ci am ba des daal doy na waar. Stade yëgle kaay ni ma kaa ñu dem seeti Benzema ak Mendy. Retrouvailles ginnaaw 18 mois yi nga xamante ne moom la ñu toog gise wunu ñoom ñaar, fa séene nañoo laale. Moom kay laaleem njaar ndéem la. Ba tey maa ngi ci weq jiital gi de. Aliou Cissé nekk ci dilemme bi doy waar diggante Sané ak digg ana kan la ciy jox flanc bi. Moo ñu ngi jëm ci kaan yi de nay gaaw. Record yëgle kaay ni ma suñu ñaancoo bi Sadio Mané ndax day visé dem dugal septième bi moom déet? Lu ci am ba des daal ma ngay wone boppam. Nanu wax ci jaagi ruur gi. Combat royal bi dox ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo fi toll ni bari na ay jaw ginnaaw Malika Lac Rose, Ama Baldé bañ na Mboro. Nanu wax ci diggante Zos ak Ada Fass. Yëgle kaay gi ne Ada Fass ay favori day, waaye na def attention ndax Zos expérience am ak fitam mën na koo may lu ne. Sëy latir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, dellu itam jox leen seen wàcc. Waaye mbokk yi nag dañ leen di kontaane, di wax ni doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñi ñuy teewlu la. Kon fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew mi, bëggee nañu leen. Di wax ni démb macha Allah, ki ñu jox suñu kaasu café yi ngir mu séddale leen ko, séddale na ko ci jàmm ci anam bu am solo, muy Malick Sarr Gueye, séddale leen café gi ci séddale bu mucc ayib. Kontaan nañ ci moom bu baax a baax, moom Malick Sarr Gueye. Donc mbokk yi, ñu jaajëfal leen bu baax a baax, di leen wax ni doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen la. Kon nag kontaan nañ leen, dem nañ ca gàmmu ga ba ñibbisi. Gàmmu ga neex na, ala dawme na. Gaa ñi fu ne leen ñu doon woowee ndeysaan, fu ne message yi, fu ne ñu koy envoyé di nu jaajëfal ci gàmmu gi ak di nu ñaanal. Waaw, di ñaan rek ñu fekk ko at yu bare bare bare. Pirum ndëri wax dëgg neex na, te itam dëkk baa ngay màgg di jëm kanam, te gàmmu gi bokk na ci li koy màggal ak li koy jëmale kanam. Donc mu nekk loo xamante ni lu ñuy rafetlu la ak lu ñuy jaajëfal, di jaajëfal mboole seen ñi nga xamante ni rek ñu ngi ci jàpp ci liggéey ba mu yemb ko. Pire ca kanam, président ba Ndiaga Ndiaye, organisation bi am na solo, kontaan nañu ci yéen. Waaw, kontaan nañu ci kër Serigne Pire. Waaw, képp ku sant Faal bég nañu ci yow, kontaan ci waa Pirum Ndëri gi yëpp. Di nuyu nag waa Gosaas, di nuyu waa Kaolack Ndangaan, waa Sédhiou, Matam, Sikicoor, di nuyu waa Wélingara, di nuyu waa Lumbel Kell, di nuyu Lumbel Kell, am naa fa xarit Modou Gueye, di nuyu waa Cabe Cabe wala fak séeréer yëpp rek laat fay ñoom. Bëggee nañu mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi simbaleexu ci café yi. Les jeunes leaders dañuy simbaleexu, Thierno Ndiaye borom seet bi ñu simbaleexu. Mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yëpp, bëggee naa leen, jox leen seen wàccuwaay. Mbokk yi, kon ñu jàll ci li nga xamante ni moom moo di jaale nag bu baax a baax a baax waa des médias gi yëpp, soxna moom mi nga xamante ni moo làqu, ñu jaale ko ki nga xam ne moo di Bougane Gueye Dany, waaye itam jaale ko mboole seen ñi nga xamante ni rek également ñu ngi yëngatu ci wàllum presse, di ko jaale képp koo xamante ni rek yaa nga ci Sen TV. Mbir mu metti lool la, vraiment mbir mu metti lool la. Donc ñëpp di ko naqarlu également, di ñaan Yàlla suñu borom bi subxanahu wa taala mi dara tëru xare ko aljana yi gën a gën a gën a gën a kawe, ndax wax dëgg Yàlla ñàkk nañ, ñàkk nañ, macha Allah, mu nekk lu doy waar. Borom këram nag sant na ko, gërëm na ko, ñaanal na ko, te loolu moo ci am solo. Mbokk yi, dama ko diggee te dama koy def, maa ngi leen képp koo xamante ni commenté nga ak koo mën a doon ci biir réew mbaa nga nekk ci bitim réew, des na tudd saw tur, daa di laa liir, daal di liir saw tur comme niñ koy faral di defee saa su nekk. Voilà, mi ngi noonu. Kon nag mbokk yi, ñu jaajëfal leen yéen ñëpp. Mor Seck ngi nii, maa ngi koy bëggee, Pulo sama xarit, Daouda Diop également, Mamadou Diouf également, Pape Diop maa ngi koy bëggee, Cheikh Omar Diop itam, di nuyu Laat Diop, Laat Guèye, di nuyu Lamine Ndiaye, di nuyu Jibi Ba, ma bëggee Guèye sama xarit, Keba Dia sama nit la, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, Abdou Kane, di bëggee Mamadou Diaw Mbow mu waay, Omar Diallo sama xarit, maa ngi koy bëggee, Mia Diouf. Waaw, tey yow fajar rek, bu nu yeewut fajar lu nu yeewu dee ci loo, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax. Waaw, gàmmu ga de neex na, macha Allah. Daam kunta ab sa géy, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Makan ma Maodo Kan, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, di bëggee Xaadim, di bëggee Binta, di bëggee bu baax a baax Ngóone, di bëggee Habib Faye sama xarit la, maa ngi koy bëggee, di bëggee Baye Modou Yadd, di bëggee Ngañ Njaxumpa, di bëggee Saliou Fall. Mbokki xarit yi, dëkkandoo yi, doomi day, doomi bàyyi, képp ku nekk fu nekk fa nga nekk ak fu mën a doon di ñu teewlu ci lu nekk saa su nekk, bëgg nañ leen, jox leen seen wàcc waay, di leen jox dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Mbokki xarit yi, dëkkandoo yi, seen mbokk, seen xarit Fall Damel, sët la ci Buur Sine. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm. Aljuma mubarak.